De mar de tali sécurité. Tribune yéene kaay ne ñaari jàngalekat yi day nees tut ñu ñàkk seenu bakkan. Allahu akbar, maa la ko wax. Dama ne leen nettali nañu kon seen musiba mbaaba kumba bi nga xam ne kon moo leen dal, ay samba surabali yoo xam ne kon ñoo leen attaqué. Dama ne la benn jàngalekat bi day ay mbolde kuur, waaw, dama ne la ñoo ko yee. Beneen jàngalekat ba day jaasi ci boppam kon la ñu jël teg ko ca kaw bopp ba mar di tali. Yéene kaay gi ne Mamadou Sakho Babou lay wuyoo ak Mademba Thiam dootuñ fàtte te mukk guddik talaata ji ñu génn kon jàpp àllarba day juróomi samba surabali yoo xam ne kon dañoo bëggoon a dajji benn bitik, waaw, dal ca kaw jàngalekat ya laa la wax. La ilaha illallah. Ay booru 2 heures du matin la de village bi ñu naan kel kel, waaw, ca Médina Ndaxaar, département wu Tivaouane la de, région wu Thiès. Ak couvre-feu bi maa la ko wax. Ca jamono joojee nga xam ne nag agresseur yaa ngi toj réew mi la. Tribune yéene kaay nee na ay ñooñu Ousmane Sonko day ñu ngi leen di ramasse, ñu ngi leen di jàpp de. Libération yéene kaay ne dëgg la, coowal menace de mort yi nga xam ne kon ñu ngi koy laam-laamee day, waaw, jàpp nañ ne ingénieur bi di Dayru Thiam, waaw, teg nañ ko loxo day mardi Italie. Birame Souleye Diop ci Direct News, ah, bataaral gi nga xam ne kon moom la nekkoon day génn na ca, parce que administrateur Pastef bi nee na yéen waa Pastef def leen attention de bu baax a baax te ñi nga xam ne ñoo rax infiltré ñu te jàpp leen ne gis nga Macky Sall mi lay day continuer kon di jàppe ba léegi ni lé. Ah waaw, Birame Souleye Diop ne waaye bu leen wax te seen avocat ñëwul laa la wax. Man nag rajo kankang di rumeur yi nga xam ne moom la ñuy wax ci man ni lé ak ci sama jabar dara nekku ci dëgg laa la wax, parce que man maa ngi nii saa yi bu ma dikk woowe damay dikk. Birame Souleye Diop ne tey ma wax leen ñan ñoo naan may di réer ak di daw, mooy ñi nga xam ne dañoo def dara coupable yi, waaw. Source année waaye yow Birame Souleye Diop li nga def rafetul. Birame Souleye nee na daa fayoon ay téléphone am ngir mën a concentré ak jublu ci ay farata. Waaye yow Birame, jëkkër joo xam ne ab responsable la, lan moo gën a nekk farata sa jabar kon ñu teg ko loxo te demoo ca ngir ñu bàyyi ko? Damay laaj rek. Yéeni kaay daaw da ci am ne ñetti fanu yàlla yoo xam ne day Birame Souleye Diop demul seeti kon Patricia Mariam Gandulam gi di jabar gi. Waa lii jaaxalu leen. Vox Populi ne en tout cas patron di Ousmane Sonko day, waaw, daal dinay wàccee démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru laa la wax. Ak Covid bi dama ne la mbooloo ma nga xam ne moo génnoon démb kon université gëré doy na waar. Étudiant yaa nga riir topp njiital Pastef bi. Les ko yéene kaay ne dëgg la de. Démb daal sa waay mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon ca université gëré topp nag Ousmane Sonko di way soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor, soo ko laalee. Eh waay, lii la étudiants yi doon wax laa la wax naan dama ne ñin Ousmane Sonko la ñu gëm. Dama ne la étudiants yi ci boppam ko nii la ñu fa nekke woon. Yéene kaa gi ne waaye étudiants yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak waa APR day, waaw, dañoo mer démb ca université bu Fuuta laa la wax. Nee nañ ñi ngi xaaraat ba Ousmane Sonko ñëwaat ca université boobee. Moo lii ragal ngeen rek. 24 heures yéene kaay ne dama ne la démb kay Ousmane Sonko, waaw, bal la dóor waa nguur gi ñu wàcc de mar di Italie. Dama ne la université wàcc na, étudiants yi ci boppam di xam le ne fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. La Quotidien yéene kaay ne dëgg la, étudiants yi démb day wàcc na ñoo Sonko ak mbooloo de. Critique yéene kaay ne dama ne bu doon atel la ñuy def ci mbedd mi la Ousmane Sonko gagné na le procès populaire. Dama ne gagné na ko. Ñu ngi laam-laamee ne nag am na problème ak benn jabaram de. Critique yéene kaay ne xanaa xamoo ne Ousmane Sonko démb PS ba mu doon gasal nguur gi la, waaw, nguur gi daa rëcc. Ah, damaa xam ne wotelu nañu ab loi tere am ndaje. Ousmane Sonko ñu ngi jàpp ay nitam, daa mel ni daa bëggoon ñu jàpp ko kon démb. Waaw, parce que la xew démb ca université googu mais buur da koy tere wàllum ndaje ak Covid bi, waaw, moo tax it police ne teg nguur gi tamit mel ne dañoo xam ne Ousmane Sonko daf leen a bëgg a piège, ñu daal di daw deuxième na nooy. Guy Marius Sagna day ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga Fatima Mbengue mi ne laataa ñu koo jàppaat ni lée dani ma teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Abba Sall ak jabaru Birame Souleye Diop dara de. Nguur gi daal dañoo bëgg a tourner suñu bopp yi rek divertir ñu. Guy Marius Sagna ne xam nga Macky Sall mi le lan la démocrate, maanaam njuumal crate daal, waaw, ragale leen jàpp fi mu nekk nii, tiite leen jàpp. Lii tax nag Macky Sall mi le daal di teg loxo nag suñu Fatima Mbengue mi. Waaye nañ leen lànk, résistons, nañ leen bañ, refusons, nañ leen xeex, luttons. Barthélémy Dias ci yéene kaay gi, waaw, ne gis nga buuru Fatick bi le li ma koy xamal moom Macky Sall mooy trop c'est trop, loo ëpp na tuuru. Te jàppal ne gis nga troisième mandat day dañu ko fi tere, du fi amee de, maa la ko wax. Barthélémy Dias ne lii Macky Sall nekk ni lée inadmissible, nii lii kenn xamul lii lan la laa la wax, te kenn mënu koo nangu nag. Ba tax ñu ngi woo waa réew mi yëpp ñu daal di kon jug taxaw xeex rek, xeex rek. Barthélémy Dias ne xanaa xamoo leen ne bañ ba tëdd ci suuf mais wareef la, résister est un devoir. Sur Quotidien ne bokk ci wàllum ñax gi lee ci Covid ji, waaw, loolu it wareef la. Tribune yéene kaay ne campagne ñu ñax bi day 23 février lay commencé. Critique yéene kaay ne la ñu wax daal mooy na mbir mi yëpp leer te ànd ak fulla ak fayda. Dakar Times ne non, Abdoulaye Diouf Sarr kay ci lu leer dong la yëngu ak fulla ak fayda. L'Observateur ne yori nag hôpital yi day ci mbas mi, waaw, ñi nekk Sowétas diggante dund ak dee caanama lañ nekk de mar di tali lal manqué na, nit ña sonn nañu, dee gaa nga fa. Waa ji dee nee na man médecin laa, waaye sama baay ci samay loxo la dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dalal jàmm Touba Ourossogui, mais la fa xew doy na waar. Li doy waar kay Les Échos yéene kaay nee na Marième Faye Sall ba demoon te Doudou Wade doon ko jaale day Moustapha Diakhaté mi lée ak première dame bi, waaw, ma ne la ko mburoog soow de, maa la ko wax, parce que Moustapha Diakhaté moo gunge woon Marème Faye Sall ba kàddu ye jibee, moo ko dugal, moo wax tamit ci turu Marème Faye. Eh way Samba, ñu bëree bëri kay dañoo am mbetteel sax gis Marème Faye Sall mi lee ànd ak koo xam ne la muy ŋàññi jëkkëram Macky Sall ak nguuram gi lée kenn defu ko. Libération yéene kaay ne contrôle technique oto yi lée Veritas, waaw, scandale financier boo xam ne day la mar di Italie. Musiba kay mooy Barça bal jàq ji. Évidence yéene kaay ne Modou Fall day directeur emploi, waaw, recevoir na benn délégation organisation internationale wàllu migration ji. Source aané démarrage officiel ba dee audit officier bi, waaw, ñeenti expert u cabinet EA. Mbir mi léegi leer na kon de, xanaa léegi élection locale am. Barthélémy Dias ci Vox Populi, waaw, ne dama ne élection locale yi ci boppam Macky Sall da koo war a dëgg, looloy dëgg. Direct News ne pétrole Sénégal bi day, waaw, jàpp leen ne waa Russie, waa dëkku Vladimir Poutine gële dellu soit nañ de, dellu soit nañ ca pétrole bi de. Tey suñu pétrole bi lee tubaab yi teg nañ ko bët de, waaye nag luñ ko teg bët teg bët teg bët teg bët teg bët teg bët teg bët, na ko Macky Sall ak waa këram leeral ba pare rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.